La ñàkk sama papa. Sama papa musul woon bëgg ñuy jàppante di dem vacances fu nekk ci kër jàmbur, parce que dafa xawoon a nag ci njaboot. Donc bi mu gaañoo boobu maa ngi am ay 11 at. Ci laa commencé di dem ci ay bàjjen, ci ay tante, service bu nekk ñu ma koy def, parce que rek da ngay bëgg jege sa mbokku papa. Ku la gis ne la: "Ah, yow da ngay niroog sa papa." Ngay bëgg di jege sa mbokk yooyu. Jaar naa ci loxo yu bari, jaar naa ci sama bàjjen. Jëkkëram doon ma bëgg noggatu, ne ma: "Sa bàjjen ginaar la, bu guddi jotee nga ñëw ci néeg bi nga bës ma." Fekk moom ak sama bàjjen dañ doon def chambre à part. Mais boobu noonu moom amuma, parce que dama ko boole sama cousine. Sama cousine menacé papam, ne ko: "Kii soo ko xoolee mi daan jànq bi fu ñëw ëmbal nga ko, mais kii boo ci rusu sama yaay tamit nga rusuñu ci kii, boo ko laalee di nga am problème." Foofu échappé wu naa, mais foofu amul lu ma dundul lu metti. Ñoom seen doom yi dañ daan jël clando génn dëkk bi dem jàngi, man ma dox. Mais loolu yëpp jaar-jaaru àdduna la, du lu ma metti, parce que je pense que ça m'a forgé tant bien que mal. Mais li ma gën a métti mooy bi ma commencé di dem di vacances yi ci samay mbokku yaay ak sama xaritu yaay. Amoon na fi sama tante bi doon sëy foofu, amoon na benn xale bu góor boo xam ne moom ma xawoon mag bu sori sax. Mais xawma dañuy gis yow, xawma daal. Man après bi ma ñëwee Europe laa ne j'ai arrêté de culpabiliser, parce que je me dis que la, comment on dit, la honte doit changer de camp. Benn instant waratoo am kersa pour wax loo xam ne tu as été victime. Mais Sénégal mooy dëkk boo xam ne xale amu fa baat, xale amu fa kàddu. Loolu moo war a deñ, parce que xale yi, on les a pas mis dans une bulle boo xam ne dañ mën a confier wu facilement ci seen entourage, parce que waroo xool gan bi, waroo xool gan bi lu mu sol, waroo ma wax lu la diw def ak ñii. Ba pare nañu bàyyi ci sa tonton la, ci sa tante la, uufante bi, kaay ma jënd lu goûter. Am naa ay doom, waaye dama leen di wax: fii kenn du la fi laal, fii kenn du la fi laal. Bëgguma ñu dem fenn, daara sax dama koy ragal. Li may expliquer mooy ni foofu j'ai munu ma ne sax, munu ma ne essayé nañ ma violer kooku chaque vacances, te dama daan dem. Mais instant boobu je me rappelle pas. Pardon?
Non, dafa am ñu ma doon wax ñu ñëw seetaan ay jeeg ju perte.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Non, man maay jéggalu.
Instant boobu noonu, waaw, dama daan dem di vacances, mais saa su nekk su ma demaan, il le répétait. Je sais pas ban emprise la amoon ci man. Waaye dañ daan wéet ci kër gi, nit ñi dem ci station dem jaay ci ay beignet, parce que côté yooyu, côté yu sori yi la, wetu Koungheul la woon yooyu. Mais dañ ma daan bàyyi seul ak moom, mu may def ay naka sudul noonu. Ma pare foofu, ñëwaat Dakar, ñibbisi. Sama xaritu yaay intime, doomam bu góor bu ma doon jàngal mat, moom tamit di ma def yenn yi. En fait da nga naan: est-ce que man du sama kanam mooy woote au viol en fait? Parce que pourquoi ça m'arrive une fois, ça m'arrive deux fois? Donc est-ce que du man mii maay provoquer góor, wala man maa am loo xam ne góor da koy gis ci man comme faiblesse ba mën ma def yenn yi? Bi ma ñëwee Europe jeune laa doog a xam ni li ñu may def. Te yamul ci loolu. Am na benn paa bu pël bu newoon suñu kër Medina ci kaw. Boobu gënoon naa nekk xale, parce que boobu sama papa mi ngi dund. Daf ñu doon woo xale koñ bi yépp ne: "Ñëw leen ngeen njogonoo ba ngeen jël guddi ci kaw." Bu ñëwaan ci kaw, daf ñu daan teg ci kaw tubayam bi. Du woon viol, mais attouchement la, parce que daf ma doon brosse. Mais loolu xale en fait, tu da ngay refouler ay affaire. Mais booy nekk mag di jànkonte ak tubaab yi, di am expérience, là tu arrives à mettre des mots ci mal yi nga amoon auparavant. Bi ma njëkkee dem Sénégal vacances, dama ne sama yaay: "Diw def na ma lii." Sama yaay ne ma: "Kooku du ma la bàyyi nga dem seeti ji ko, parce que dafa nekk di sukuraat." Ma ne ko: "Yaay, lan mooy loolu? Li ma def mën na am moom da koy libéré. Dama bëgg dem jàkkaarloog moom." Ma ne ko: "Yow, bi ma nekkee xale yaa ma def lii." Sama yaay ne ma: "Mi ngi bëgg a dee te mënul dee, bàyyi ko." Encore une fois, on sous-estime ce douleur, on néglige que ni lii c'est une bénéfice pour sa reconstruction, parce que tu as besoin De mettre des mots ci mal bi. Tu as besoin de te confronter ak ki la def lii. Mais Sénégal duñ la ko may, mag la, mi ngi sukuraat, am na lu ko doy, duma la bàyyi nga dem fa. Ok, mais man aujourd'hui, du haut de mes 40 ans, sëy naa, tas, sëy, tas, j'arrive pas à me reconstruire. Ki ma defoon lu bon li Koungheul, woo naa sama benn nijaay bu ma jege, ma ne ko: "Nijaay, instant bi maa ngi ci buum." Instant boobu maa ngi woon ci buum. Ma ne ko: "Soxlawuma góor, mais diw def na ma lii te sama aqulaay taala, maa ngi tiim sama bàmmeel, am naa ay doom et tout."
Madame.
Et naam.
Li ngay wax dara leeru ci. Xaw ma nag da nga mënta wax mooy da nga traumatisé wu wala da nga nekkul, mais dara leeru ci parce que maa ngi lay déglu, dafa mel ni da ngay wax ne da nga am attouchement wala den la doon foye wala den la doon violé. Xaw ma sax li ngay wax.
Pourtant loolu laa wax de. Kon sama wax moo dëgërul. Dama ne quand j'ai été xale, violé nañ ma et j'ai eu des attouchements sexuels.
Léegi xaaral. Léegi xaaral. Léegi xaaral, defal ndànk. Bi nga nekkee xale, ñaata at leen la njëkk a def attouchement?
Boobu sama papa avant muy gaañu la, je pense vers 6 ans la première fois. Suñu jàllo la woon, benn jàllo bu newoon ci kaw immeuble bi, mais attouchement daf ma daan teg ci kawam quoi, man ak yeneen xale di ñu brosse quoi, di ñu joxaale ay goûter.
Luy goûter?
Goûter, goûter, njogonal, njogonal.
Ok, boobu leer na. Après loolu, kan moo la foyewaat?
Sama papa. Année bi muy gaañu, dama dem vacances Koungheul, sama fi sama tante, sama rakk yaay doon sëy. Seen doom bu góor moo ma doon foye.
Moo la doon foye mais violé wu la. Kii mu ne goûter mooy snack. Thank you so much. Léegi envers de 10, environ bi nga amee 10 ans lañ leen la njëkk a violé?
Waaw.
Ok, ki la violé benn yoon la ko def wala plusieurs fois?
Déedéet, plusieurs fois.
Ok.
Dama demoon vacances 3 mois, vacances, grandes vacances.
Pendant 3 mois yooyu yëpp dala doon violé saa yu amee occasion?
Commencement bi non, mais da daan jël bagage yi di ma essayer pénétrer, il y arrivait pas, mais au fur et à mesure muy foo ak man, voilà, di tufli ci bagage yi ba ma dem ba xam ni mu bindoo, parce que après dama ko doon tiiñal waaye jàllul. Mais voilà, noonu la ko doon defee en fait, au fur et à mesure di ma travailler au corps, di ma travailler au corps, mais musuma pénétrer entièrement, parce que loolu après bi ma nekkee mag dund naa ko ak sama jëkkër. Mais da doon essayer jaar, da doon essayer tous les jours, tous les jours, ba pare da doon éjaculer ci sama kaw tout le temps.
Ok, pénétrer na la wala daf doon essayer mënta pénétrer?
Da doon essayer, mënul woon, mais da doon essayer. Mais da doon essayer lu sori sax, mais mënul woon. Après man maa doon jooy, mu bàyyi.
Ok, pendant temps bi mu la ko daan def yëpp, di la téye, di la foyee, su ngeen wéetee, tombé woon nga ci piège xale normal nga dem bam neex la wala musut la neex?
Musuma neex.
Ok, bi nga jógee foofu.
Dama doon ragal wéetoog moom ci kër gi à chaque fois. Dama doon bëgg ànd ak sama tante dem fi muy jaayee et tout, mais daf ma doon wax il faut ma toog ci kër gi.
Ok, léegi bi loolu passé, kan moo ko defaat?
Sama xaritu yaay intime ku génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, doomam bu góor da doon jàngal mat. Man dama niloon mat, genre c'était mon répétiteur.
Xaaral, xaaral, pour ma comprendre, maanaam say xaritu yaay, maanaam sa oncle, sa doomu nijaay?
Déedéet, sama xaritu yaay bu jigéen, sama xarit, sama meilleur ami yaay bu jigéen, doomam bu góor.
Doomam bu góor moo la doomam ju góor ji moo la daan Xaar, xaar, xaar.
sama répétiteur. Waaw, moo doon jàngal.
Doomam ju góor ji moo la daan dimbale mat?
Waaw.
Sa moroom la wala sa mag la?
Moom ma magoon bu baax sax moom tamit. Du woon sama moroom parce que moom dafa aaye mat, donc moom nekkoon na ci yeneen kii daal, ci yeneen cursus daal.
Mais moom da daan Non, li may laajte, Da daan jàngale wala élève bu intelligent woon la, seen yaay di xarit ñu boole la ak moom?
Universitaire genre yooyu. Universitaire la woon, universitaire la woon, te dafa aaye woon math, chimie, c'était son domaine.
Ok, léegi kooku danga daan dem mu dimbale la ci mat?
Waaw, dafa ma doon jàngal.
Seen ñaari yaay yi ñoo waxtaan pour mu lay dimbale?
Non, yaayam génnoon na àdduna, yaayam génnoon na àdduna. Sama yaay da leen jàppee comme doom parce que xaritam bi mu génnee àdduna, moom moo féetoo woon presque ak ñooñu ñëpp, di leen nemmeeku saa su nekk comme ay doom rek, comme ay doomam dañu rek. Donc kooku yaayam fekkewul loolu.
Jamono boobu sax doomu xaritu yaay bi di ko def, seen kër la nekkoon nga fa daan dem wala sa kër la la daan fekk yow?
Déedéet, dama ko daan fekk ji mu may jàngal.
Si néegam?
Waaw.
Ok, bi nga daan dem foofu la la doon attouché wala violé?
Waaw.
Ñaar laa wax, ban la ci?
Ñaar yëpp.
Dafa commencé ci attouchement, après ci viol. Après boobu moom nag dama wax, dama ubbi sama gémmiñ wax, parce que xaw ma sax lu ma wax loo, j'ai des souvenirs assez flous, mais xam naa ni grande sœur am ñëw na ne comme que lii am na, dañ leen di maye. Man bugguma see kii parce que.
Non, xaara, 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 madame, dafa ndànk-ndànk. Bim la violé, daf la pénétrer?
Non, pénétré wu ma woon, mais da doon foog man da doon sumi cucu bi di ko def ci sama kanam en fait, di essayer. Mais je pense que jébbale tamit yombul. Je pense que ñoom, comme que xatoon na, bah c'est le plaisir qu'ils ont à essayer pour te pénétrer, mais doo ko doon jéem a def. Mais tamit xam nga nit ku bàyyikuwul yaramam di xeex ak yow buggul, donc loolu noonu du yomb, te buggoo tamit ñu dégg la mu yuuxu. Mais su ma bàyyi woon sama yaram mu def ma ko, mais je ripostais en fait.
Ok, léegi bi nga waxee, kan nga waxal?
Sëram laa waxal, ma ne ko dinaa ko boole sama yaay.
Da nga génn, Da nga génn ci néeg bi dem boole koog sëram ne kii lii la def?
sëram. Non, pas jour boobu. Dama ñu waroon jàngiwaat. Bu bugguma dem ma.
Xaara, xaara, xaara. Am na kuy bind mu ne sooy wax nga moytu mooyu balaa TikTok di tëj suma live. Da nga bëgg français trop, madame, doo wax wolof.
Non, d'accord, maa ngi jégalu.
Léegi bi nga jógee foofu, yow yaa dem woo magam, expliquer ko li la waa ji di def?
Man maa dem. Boobu dama ragaloon, xam nga xale da ngay ragal. Ma ne ko dama ëmb te diw moo ma ëmbal. Mu ne ma diw lan la def? Ma expliqué ko, mu solu gaaw ne kañ dem sa kër yaay ñu toog. Je me rappelle mu naan sama yaay baal leen ma ak li sama rakk bi def, dugg na fi, génn na fi, ñu may poser ay questions, ma leen di tontu. Mu jékki-jékki ne ah, lu ciy pexe mooy xanaa ñu may ko diw. Ma ne ko déedéet, man bugguma kooku. Lu tax li ma def na ma baalu rek, waaye bugguma seeg moom. Foofu la wax ji yem, mais am na benn froid bu def suñu diggante. Ànd boobu bu rafet boobu yaayam defoon foofu ci diggante bi xaw na yàqu. Man ku góor ki musatuma ko adressé la parole ba tey ni may wax ak yow, après 20 ans plus tard, ba tey on en a plus parlé.
Ok.
Léegi lu tax propos yi ma indi ko, c'est parce que en fait j'ai longtemps eu du mal à dire le mot viol, parce que loolu yëpp su ma koy donc baal leen ma ci wax boobu, parce que français la encore, yegg ci li ñu doon essayer di ma def. Donc bi ma ñëwee Europe, te lu gën a bizarre mooy ni sama groupe étudiante ñi ma nekk loon, ku ci nekk tu as été victime de loolu, de A bi wala de V bi. Donc loolu mooy wan ni c'est un mal qui est profond. Bi ma ñëwee di sëy, à chaque fois sama jëkkër, en fait j'avais l'ascendant ci góor, sama côté masculinité bi.
Léegi xaaral, bi la ko sa kooku defee ba ngeen toog waxtaan comme famille, keneen defaatul la ko?
Déedéet.
Ok, léegi bi nga màggee ba ñëw Paris.
Bi ma màggee ba ñëw Europe noonu, ci laa gis ni suñu groupe, jour ñu doon wax rek groupe jigéen, on était cinq, ñun ñëpp am nañ expérience loolu mu dal ñu Sénégal. Et ci leen ne là c'est un mal quand même qui est profond. Donc noo mënee gis ay xale ñi jóge Mbour, ñi jóge Thiès, ñoom ñëpp ñu gisante Europe toog et elle raconte la même histoire que dañ ma def lii au sein de ma famille. Donc c'est que c'est un mal profond. Waaye ba tey, vu que gis naa samay morom, je me suis sentie oyofoon naa instant boobu, mais dafa am loo xam ne.
Mais ma fàttali ne si ëmb bi ëmboo woon, yaa wax ne da nga ëmb pour ngeen waxtaan wala da nga
Waaw, parce que xamuma, non, xamuma, xale la, xamuma ndax ëmb, dama doog a indisposé, pour man loolu ëmb la. Ma dem ne waaw, maa ngi gis deret et tout, xamuma boobu maa ngi doog a indisposé, dafa tombé. Looloo tax sax ma ragal wax, mais loolu bu amul woon duma mës a wax te kon dina continuer. Dama ragaloon, man xawma lu nit di ëmbee âge.
Ok, donc pour la première fois nga gis règle te mu ngi la doon fowee, nga ne yàqu naa, lii biir la.
Voilà, parce que xamuma, xale xamu. Donc loolu taxoon sax ma wax. Loolu moo taxoon ma wax. Maintenant man bii ma ñëwee Europe ba toog ba am 30 at ak lu tegal, laa toog ba guddi, sama xel yedd ma. Dama amoon xarit bu ma nekkaloon Sénégal, ma yëg ni kooku rakkam dafa sëy ak sama violeur. Ma woo ko, ma ne ko diw sama xarit nga ne, mais sa jëkkëru rakk bi du ku baax. Mu ne ma lu tax nga wax loolu?
Ne ko parce que temps yi ma nekkee xale def na ma lii ak lii, boo seetee sax ci awram bi am na benn picc bu ñuul, laaj ko sa rakk. Après 2 jours ma woo ko, mu bloqué ma. Affaire bi def ma cas de conscience parce que dama foogoon ni kii xarit la te foogoon ni lii war naa ko mën a wax, mais ñoom bugguñu woon gis dëgg. Kooku xaw ma lu mu leen wax parce que dafa ne ma waa ji mi ngi feebar rek. Ma ne ko waa ji dina xëy di feebar ba xëy dee, na ma baalu àq ma yeewi ko, mais dafa ma tooñ. Moom mu bloqué ma. Ma toog ba jëmi jamono ma woo sama nijaay bi bokk sama yaay ndey ak baay bu dëkk ci dëkk boobu ak moom. Ma ne ko papa, mu ne ma ah, ma ne ko diw def na ma lii. Mu saaga ne ma kooku baaxul, saaga ko. Ñoom ñëpp samay umpaañ, jaaruma sama yaay de parce que sama yaay day nëpp nëppal tout le temps. Samay nijaay ak samay umpaañ laa jaar, ñu dem waxal ak moom. Kooku ne musuma def dara. Man avant boobu laajte woon naa numéro ba bàyyil ko message, ma ne ko dégg naa yaa ngi feebar jug, man la diw, xam nga ma bu baax bi nga may def lii ak lii ak lii, xale laa woon waaye xale loo def ci moom du ko fàtte. Dégg naa yaa ngi feebar ko jug, yow bés boo ma baaluwul di nga sukuraat te doo dem. Mu lire message bi, bloqué wu ma. Temps yooyu su ma daan def statut da koy xool, day xool sama statut ndax xeetu ñàkk jom. Man ma bloqué ko parce que gis naa ni kii lire na sama message, tontu wu ma, te saa yu ma dugalee statut mu xool ko. Ma bloqué ko, woo sama nijaay, ma ne ko diw def na ma lii. Sama nijaay engagé sama umpaañ, ñu dem waxal ak ay mbokkam, ñu def ma fenkat. Mag bu am 35 ans ne instant boobu lu may gagné lu dul rek benn instant da ngay soxla dëgg pour reconstruire. Dama soxla woon dëgg bi pour man ma defar sama bopp parce que dama nekk yaay, mais dafa mel ni damay traîner ay casserole, lu ma laal samay sëy du demee noonu parce que dafa am yàqu-yàqu bu jiitu boo xam ne bien vrai que j'ai vu un psychologue, j'ai suivi une thérapie, mais nit mu def la lu métti te nanguwu ko affirmer, mu joxoñ la comme yow da ngay sos, loolu dafa métti. Sama woote bi nag du dara, dama ne rek Sénégal nañuy libérer la parole, xale yi di wax, di leen xiir seen doom ci yéen, ñu leen di wax. Xale xamul dina ma rey sax parce que tant que jugul ne ma man maa la defoon lii bi nga nekkee xale, parce que kee nangu na, ki nanguwul man moom moo ma sonal te kooku ma njëkk a xamal lu bon. Donc kooku laa bëgg Yàlla àtte ma ak moom te maa ngi teg suñu borom sama diggante ak moom. Maa ngi jégalu ci temps bi ma jël, mais j'avais besoin de me défouler un peu. Baal ma àq, sëñ bi.
Non, ok, léegi li ma la bëgg a laaj, sa sëy bi da nga divorcé?
Waaw.
Ñaata?
Après laa ko wax sama jëkkër que dañ ma violé.
Bi nga divorcé ak moom nga ko wax?
Waaw, mu ne ma dangay xeex, mu ne ma tu es en perpétuel combat avec toi-même, looy xeex, lu tax amoo lâcher prise, doo dund dund gi, lu tax ngay xëccante ak nit ñi? Ci laa ne ko voilà, j'ai un mal profond qui me ronge depuis des années, j'ai été violée. En fait li ma gën a métti film bi mooy du benn góor ko def, bu ne woon benn góor sax nga ne accident la, mais quand il y a eu un homme qui est passé et puis un autre homme, dafay mel ni yow dafa am loo wane benn genre facilité wala yomb boo wante xale nga noo xam, mais da ngay yaakaar ni yow yaa ubbi buntu bi, c'est toi qui as ouvert la boîte de Pandore ba kenn ñëw ut la yàq la. Ay jéggul.
Ok, xam nga ki la violé woon, ah, kenn ci ñi la violé woon, moom sëy na ba am doom, mu ngi ci jàmmam?
Am na ñaari jabar.
Ok.
Mais mi ngi feebar ko jug rek.
D'accord.
Ay jéggul.
Léegi Léegi yow yaay victime bi.
Pardon. Je sais pas ndax man nañ ma victime, utuma réparation, utuma xaalis. Moo dama waxoon su ma yeggee Sénégal dinaa dem ba foofu tiiñalaat ko.
Non, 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 déglul fii ma wax la. Dama ne yow, c'est pas une question, c'est une confirmation de ma part. Yow yaay victime bi. Léegi nag bi nga nekkee victime mooy tooñ neen la, naqaral neen la, loolu traumatisé la, nga dem xeex sa dëgg, ñu bañal la ko, muy ñaari mettit. Beneen bi mooy ki la ko def mu ngi bëgg am ñaari jabaram nekk ci jàmmam, muy ñetti mettit. Ñeenteel bi mooy ñàkk possibilité yi nga ñàkk possibilité tax na sa même sëy, sa sëy yow mënul dem.
Dëgg la.
Te sa jëkkër bonu, mais munul dem parce que yow yaa parewul mentalement pour nekk ci sëy, yaa mënul avancer. Léegi nag sa frein bi nga bënn, bi nga teg sa loxo, tardel sa bopp, ngay tegg sa tànk. Xam nga frein bi mooy lan? Mooy yow jéggalal sa bopp. Waxuma nga jéggal ko de, waxuma loolu de. Dama ne yow nga jéggal sa bopp, nga libérer sa bopp yow toi-même. Mais kala ko def moom, bu la neexee bàyyi ko ak Yàlla, bu la neexee tiiñal ko, bu la loolu moom la. Waaye yow jéggalal sa bopp, baalal sa bopp, comprendral sa bopp, muñalal sa bopp, libéral sa bopp. Comprendre nga li ma wax wala ba tey comprendre oo?
Comprendre naa ko kay.
Ok, léegi yow dëgër bopp gi nekk ci yow ba nga ŋànk rek ne moom day nangu ne moo la tooñ, mu wax la baal ma, nga door a libéré, yaa ngi gaañ sa bopp. Soxlawuloo moom victime bi mu accepté ko, ndax day gën a confirmer doomaraamam. Moom su ko bañee moo ko def, su ko nangoo moo ko def. Donc nangu gi amalu la njëriñ. Dëgër bopp rek la, yow yaa dëgër gat rek, siisu ne force rek mu nangu ne moom la force. Non, loolu du demee noonu. Criminel day def crime, taxaw ci kanami juge, du nangu ne juge bi xam ne moo ko def, condamné ko. Kii condamné nga ko, ñun ñiy seetaan yëpp condamné neen ko. Dëgg la, le mal est trop profond, très profond même. Mais après lépp yow la quoi. Man yow yaa ma concerné, yow yaa ma ñor. Li xew su ma yoon nekku ci, su ma yoon nekku ci, ça ne pas dire que faalewu ma ko de, non. Dama la bëgg a indi ci point bi rek ne li xew du mooy li am solo, ka ko def du mooy li am solo. Ki am solo mooy yow mi koy dundu. Yow mi koy dund yaa ma ñor man. Waa léegi pendant temps bi ngay jooy, ki nga divorcé la noonu mu ngi dund life am, kala violé woon mu ngi dund life am, yow yaa ngi jooy. Ana victime yi nga waxtaanaloon Europe, ñii jugee Thiès, ñii jugee Mbour, ñii jugee fii, ñii jugee fële, ngeen waxtaan yéen ñëpp ngeen doon victime. Ñoom heureux wuñ, kontaanuñ, nekkuñ di nobante lu neex.
Waaw, ñoom ñu ngi sëy, je sais pas, ouais, parce que mën na am ñoom benn yoon la.
Non, mën neen la gën a méttali sax. Yow bul fàtte ne wax bii ma lay wax nag du damay oyofal li la dal. Non, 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 bul fàtte ne duggul, danga doon bañ. Mais am na ñoo xam ne duñ sañ a bañ, day dugg muy métti ñu koy muñ. Mais da ngay jéggal sa bopp. Ma wax la dara.
Waaw.
Xam nga ne man mii ngay waxal nii, yóbbu neen ma daara pour ma jàngi. Man góor laa, xam nga. Suma ustaas di ma tëdde, yëgoon nga loolu?
Mosuma ko yëg.
Wallaay dal na ma.
Bëri na, duma la ko miimam, bëri na trop léegi, léegi bëri na massa.
Man mii nga toogal te di wax ak man, dem naa ci daara pour jàng alxuraan. Ustaas bi ma war a jàngal alxuraan yar ma ci diine di ma tëddee.
Yéeme na.
Mais da nga gis mu tere ma kontaan.
Déedéet.
Mais man doo ma victimiser, ma doon victime ba pare nag nga lor ma ba du ma bég, du ma ko def.
Dëgg la.
Donc yow saa yu la métteete rek xool ma man.
D'accord.
Léegi foog nga libéré.
D'accord.
Foog nga nangoo libéré sa bopp.
Waaw.
Ñaata doom la la Yàlla may?
D'accord. Am naa ay seex ak ñaari bant yu mag.
Quatre nga am?
Waaw.
Mais yow léegi, waa léegi boo traumatisé sa bopp, ngay jooy di jooy ba wéradi, Ba nekk ci jafe-jafe. Léegi nga am feebar, nga dem ñu opéré la, nga dee. Koy bàyyee sa doom yi?
Kenn.
Léegi da nga bëgg ñoom ñu souffrir ci àdduna bi sans maman, loolu nga leen yéene?
Non, yéen ma leen loolu.
Mais
dama bëgg ñu am yaay boo xam ne voilà, monstre yi, xam nga xale dañ leen naan nelawal, monstre mi ngi ci suufu lal. Man j'ai, voilà, man monstre yooyu, man mi di mag am naa ko te guddi gi ñoo may wettalil parce que munoo Munoo daw sa vie en fait, munoo daw sa life en fait, li ngay dund. Donc day mel ni dafay ñëwaat ci sa xel bi saa su nekk, loo ko pousse pousse pousse. J'ai des moments de bonheur, damay ree, dem fecc, dem lekk, ñëw, mais alhamdulilah rabbil alamin, su ma wéetee, j'ai tous les souvenirs qui me reviennent. Te lu yéeme, bi ma gën a nekk xale, j'avais pas tous ces souvenirs, mais da ngay gën, damay gën di dem mag, mu mel ni sama yëpp xaw ma ko ci woon. Te dem naa bay bind livre pour soulager ma, mais ma xalaat nit ñi. Dem naa ba ne damay bind ay yeneen tur de. Man en fait, j'en ai rien à foutre sax wax man ñi ma violé ni man ñooñu bugguma leen sàng sutura, mais dem naa ba ne il faut ma am exutoire, am may bind dara wala dara loo xam ne dinaa ko mën a, voilà, pour génne li nekk, ma teg ko fenn, ma xam ne lii génne naa ko sama xol, teg naa ko fenn, mais bañ a tiiñal ay nit tamit, parce que ñooñu noonu ñi ma def lu métti ba tey, ñoom am nañ ay doom, te ñooñu ay doomam defuñu ma dara. Te loolu danaan faaga ñu ne sa baay def lii, parce que aw ma ci benn Europe laa nekk, mën naa génne livre saa yu ma neexee, mais damay xalaat loolu yëpp, damay xalaat sama doom tamit, parce que mën na am ay conséquences ci ñoom, parce que man li ma métti rek laa xam tey, xaw ma ndax dina affecté samay doom ëllëg ou pas. Donc je suis obligée de vivre avec ce mal là, mais maa ngi
Non, mais taxawal. Yaa ngi sóoraale say doom ci def impact, bind livre, sensibiliser, waxtaan, def, yaa ngi ci sóoraale sa doom. Mais pour nga am naqar di divorcer, doo am jàmm, di jooy, sóoraalewuloo sa doom. Moo tax ma ne la jéggalal sa bopp. Gis nga contradictoire? Pour nga bind livre, am ci xaalis, sa message jàll, nga am ci ay raaya, changer ci ay vie, nit ñi mën koo lire, mënoo ko parce que nga ne yaa ngi sóoraale say doom. Mais pour souffrir, jooy ba sa ménage am problème, moom sóoraalewuloo ci sa doom. Moo tax nga soxla pour jéggal sa bopp, mën a avancer. Faaw nga jéggal sa bopp.
D'accord, mais maa ngi ci waxtaan ak sama psychologue bi, maa ngi ci waxtaan ak moom. Waaw, maa ngi def li war, parce que daf may indi ay phase de dépression. Je sais que santé mentale, c'est important pour man, pour mën a nekk une maman parfaite pour samay doom. Donc maa ngi maa ngi jéem a ut ndimbal.
Waaw, loolu Yow léegi ci voie boobu ngay jaar.
Waaw.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, ñaanal ma sëñ bi, bul ma fàtte ci ñaan.
Yaay suma xarit, kontaan naa, incha Allah, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla fay yiw, jërëjëf.
Amin, amin.